Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu fiy jiital xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Jaar ci moom nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, di nuyu tamit kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bi, di njabootu Baye Serigne Assane, di ci jiital Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imaam yi nga xam ne ñoom la àndal ci grande mosquée bu Thiénaba ak jàkk yi nekk ci biir Thiénaba yëpp. Bilaal yi ñu leen di nuyu, di nuyu tamit waa Bayti Rahmati, macha Allah, bàyyiwuñu kenn. Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, moom tamit ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di nuyu également chef de quartier yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci biir Thiénaba yëpp, di leen nuyu baax, di leen ziyaara. Jaar ci ñoom nuyu ki nga xam ni mooy maire Thiénaba, di premier magistrat de la commune, mu tegal ñu ko ci loxol monsieur Babacar Wade, sous-préfet bu Thiénaba, ak administration bi nga xam ni ñoom la àndal ci liggéey bi. Mu jàllaleel ñu ko nag ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di nuyu téléspectateurs yi, internautes yi, bàyyiwuñu kenn. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Li waral lool nag, macha Allah, dañ leen joxoon rendez-vous tey ni leen dañoo waroon waxtaan ci li nga xam ni moom mooy téléthon boo xam ni affiche yi dawoon na partout ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu waxoon leen ni dinañ jàkkaarloo ak yéen defal téléthon Ibra Mbaye Diop, Ibra Mbaye Diop mu Cheikhu Thiénaba, Ibra Mbaye Diop mi nga xam ni tey lépp loo xam ni Thiénaba mas na cee woote rek, moom Ibra Mbaye Diop di ngeen ko ci seen mu nekk ca di nab nabi. Bu laajee doole mu def ko ca, bu laajee alal su ko amee wala lam ca am mu def ko ca, bu laajee wax mu yëkkati.
Ama Diop Kontaan nañ trop ci li ngeen def nii.
tamit.
Parce que fii dañuy bale seen kër ba mu set, ñu tur ko suñ corniche bi. Dama ci xeex naa ci sax, xuloo naa ci, def naa ci lu nekk, waaye li ñuy tonni nii ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax dafa dend suñ kër yi.
Mu nekkoon koo xam ni moom Ibra Mbaye Diop, macha Allah, jërëjëf Thiénaba TV. Kon li ma wax rek loolu lay firndeel Ibra Mbaye Diop ca mbalit ma, Ibra Mbaye Diop ca santé ba, Ibra Mbaye Diop ca ndox ba, Ibra Mbaye Diop ci wetu kilifa yi, Ibra Mbaye Diop ci pencim Thiénaba, macha Allah, Ibra Mbaye Diop ànd ak mag ñi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk diine ji ca penc ma. Ibra Mbaye Diop, Ibra Mbaye Diop, yàlla na Yàlla defal ko wér. Yàlla def nag li nit di def, muy jullit, muy kuy dox, yenn saa yi mën ngaa dem ba caag nga tawat. Loolu moom moo ko dal. Tawat gi nag yàgg na ci moom. Ay mbokkam ñàkkuñu ko taxawu, taxawu buñ ko war a taxawu rek ñu ngi koy taxawu. Waaye dafa fekk ni buñ nee mbokku deret, mbokku diine tamit am na, waaye mbokku dëkkandoo tamit am na. Loolu yëpp nag moom moo tax ñu bëgg koo yaatal, yaatal boo xam ni yaatalu ku nekk loo ca man nga def ko ca. Moom moo waral ñu toog fii nag, wala programmé woon toog fii doon ci wax. Am na ñu ci waroon àndal, ndax ku ñuy wax Baye Abdou Mbuub ak ñi mu àndaloon, nga xam ni mbokki Ibra Mbaye Diop lañ, ñoom ñoo woowoon Thiénaba TV ni dañoo bëgg a defal benn téléthon Ibra Mbaye Diop. Fekk na tamit bañ ma ko waxee, la ma wax Baye Abdou mooy waxtaan ci ak Ibra Mbaye Diop ba déggoog moom. Ginnaaw bi ñu jotantewaat, mu ni déggoon na ci ak moom. Man mi jotante na ak Ibra Mbaye téléphone, mu won ma ni déggoon na ak moom. Moo taxoon ñu def affiche yi, wax ni dinañ def tey émission téléthon jëmee ko ci Ibra Mbaye Diop, ngir ku nekk rek jàpp ci feebaram boobu ngir mu jóge ci diggante bi mu nekk. Bi ñu demee nag ba 20 heures jot, heure bi nga xam ne ci la ñu war a def émission bi, ci lañ ñu woo, ñoom am ngànt, ngàntul ñëw ñu def émission bi. Waaye nag Thiénaba TV tamit, comme dafa am contrat bu ko lié ak téléspectateurs yi, affiché nañu, joxante nañu rendez-vous, wax nañu. Kon tamit ñun du ñu ñàkk taal suñuy caméra Waxtaan ak suñuy téléspectateur, waxtaan ak suñuy internaute, wax leen ni leen émission bi su ngeen ko gisul, lii moo tax gisu leen ko. Loolu moo tax ñu taal caméra yi, jàkkaarloog téléspectateurs yi ak internautes yi, jégalu leen ci rendez-vous bi nga xam ni joxoon nañ leen ko ci téléthon boobu. Waaye nag teewul képp koo xam ni am na ndimbal boo xam ne mën na koo dimbali Ibrahima Mbaye Diop ci feebaram boobu mu génn ci, ndax dafa war a am ay traitement yu mu war a def, te loolu daa am lu mu laaj, nga fekk ko ci këram moom Ibrahima Mbaye Diop, nga jëflante ak moom. Boo ko defee rek, yàlla na Yàlla fay la ci barke yonent bi salaahu salaam. Bi ñu jotee nag def affiche yi, daf ci am benn waay boo xam ni 5000 francs bii ma téye ci Talla Sarr la ko jaarale. Waa jooju nag, bi mu gisee affiche bi ci téléphone Talla Sarr rek, daf ko yónnee 5000 francs, ni ko man maa ko participer ci feebaru Ibrahima Mbaye Diop boobu. 5000 francs bi, laaj naa tur bi, mais Talla dani ma kooku nee na daf koy def ngir Yàlla, bëggul sax joxe turam, waaye nag bu ko joxewul tamit Yàlla xam na. Beneen 2000 francs bii ma yore, muy 200, muy 2000 francs bii, soxna Maguette Gueye moom tamit moo ma woo, gis ma statut ko, mu envoyé ma 2000 francs, ni ma man maa ko def ci téléthon bi. Dafay fekk nag comme jëflante nit bu amee, même bu émission bu amul, ñu ubbi antenne yi leeral li dañoo war a leeral ni tamit kon 7000 francs yoo xam ni déjà 5000 francs bi jaar na ci Talla Sarr, 2000 francs bi jaar na ci Baye Ndiame Gueye, mu ngi fii, ñu tegal ko fi Ibrahima Mbaye Diop. Après dinañ fexe mu jot ci. Ginnaaw loolu, tey 1er mai 2025, wax nañ leen ko wala waxoon nañ leen ko wala boog ñu fàttali ko ñi nga xam ni xamoon nañ ko te fàtte ko. Thiénaba TV, muy télévision bii di télévision Maam Ahmadou Ndack Seck, tey dafa coïncider mu nekk anniversaire am, anniversaire u Thiénaba TV, muy 17 at yoo xam ni Thiénaba TV ba mu ko ubbee ak léegi mat na ko, ndax mu ngi ubbi woon le 1er mai 2009 ba tey di 1er mai 2025. Boo calculer loolu, dafay nekk 17 at yoo xam ni Thiénaba TV mu ngi ko sosu, di liggéey ci diine ji, di liggéey ànd ko ak kilifa yi, ànd ko ak xalif général yi nga xam ni ñoom la tombeeloon, ku ci mel ni Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck nga xam ne bañ koy samp moom la dajeloon, ku ci mel ni Baye Serigne Abdou Rahim Seck nga xam ne gunge nañ ko ci ak xilaafaam, waaye ku ci mel ni Baye Serigne Assane Seck nga xam ni tey moom moo yore ndono li. Yàlla nañ ko yàgg gunge ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam, ndax télévision bi télévision la, ndax buñ nee télévision de Maam Ahmadou Ndack Seck, Baye Assane Seck moom mooy Maam Ahmadou Ndak, ànd ko ak njabootu Maam Ahmadou Ndak, muy njabootu deret gi ak njabootu leer gi. Li tax rek ñu ubbiwaat volet boobu mooy wax mbokku téléspectateurs yi, waaye wax kilifa yi nga xam ne tey ñoo jàkkaarloo ak ñun, ñu ñaan ndax télévision bi fii mu nekk mu jóge fi dem fu gën a kawe, ndax bu demee fu gën a kawe, bénéfice su Thiénaba la, bénéfice su diine ji la, bénéfice su islam bi la. Loolu ñuy sàkku rek ñi jàkkaarloo ñun ñu ñaanal télévision bi. Ki nga xam ne tamit Yàlla may na ko ay pexe, pexey def ay dugg-dugg, pexey jokkalante, pexey jaar foo xam ne nii xañ na ci moyen dina am fu mu ñu mën a wékk wala fu mu ñu mën a dugal wala fu ñu mën a joxoñ, nga xam ne bu ñu fa joxoñee fii ñu nekk dinañ mën fi jóge dem fu gën a kawe, nga xam ni dootuñu sax bu diine ji soxlaatee, bu Thiénaba soxlaatee, dootul laaj sax muy dem di woo kenn, ndax bu boobaa am na yëfam. Kooku tamit ñu ngi koy solliciter, di ko wax ni ko télévision bi sa télévision la, ndax diine ji lay liggéeyal te diine ji sa diine la. Keneen ki nga xam ni tamit Yàlla def na am na moyen boo xam ni xañ na mën na koo yëkkati wala mu nekk projet boo xam ni mën na ko teg Thiénaba TV, mën a am yeneen jéego yoo xam ni tamit dox na ko ci wàllu jóge fi mu nekk gën a avancé. Loolu tamit ñu ngi koy solliciter, di solliciter nag. Sollicitation bi nag jiitaluñ ci kenn lu dul Baye Cheikh Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, jiitaluñ ci kenn ku dul ñi nga xam ne mooy njabootu Maam Ahmadou Ndack Seck, waaye jiitaluñ ci kenn ku dul administration bi nga xam ni tey tamit ñoom ñoo ŋànk réew mi, waaye ñoo ŋànk dëkk bi. Waaye loolu noonu yëpp nag dañ koy teg ci loxol monsieur Babacar Wade, sous-préfet bu Thiénaba, teg ko ci loxol monsieur le maire, premier magistrat de la commune bu Thiénaba. Bu ko defee rek fu mu mën di àgg, ñoom ñu àggale ko fa.
Ba télévision bii di Thiénaba TV mel comme yeneen i télévision yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen këru diine yi, liggéey bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Waaye nag jaaraamal ñi nga xam ne tamit ñoo ko ŋànk. Jaaraama ji, Alpha Ibrahima Sarr moo ciy jiitu, muy directeur général, nga xam ne ndaw la. Lii ba mu koy xalaat, xaj na yàgg na, ndax 17 at ba mu koy xalaat, toog ci ay néegam. Damay wax ni lépp loo xam ne génne nañ ko ci mbedd, wala génne nañ ko ci ëtt, wala génne nañ ko ci pénc rek, def na ay at ci biir doog a génn. Loolu rek li ñu ciy jël ko misaal, mu fàttali ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi diine wàccee ci moom, toog na ay lu yàgg ñu koy waxtaane ci biir yi néeg, ñu koy waxtaane ba mujj gi bañ demee ba mat 40, ci la Yàlla joxe ndigal nag ni nañ génne, nañ ko génne ci biti. Mbir moo gis tamit, muy projet boo gis tamit, noonu lay demee, mu mel ni day roy loola. Kon macha Allah, Yàlla na Yàlla barkeel. Kon Alpha Ibrahima Sarr, ñu ngi koy jaajëfal ci idées yi, xalaatam rafet na. Saa su nekk rek li ko ñor mooy diine ji, drapeau bi jóg ca kaw. Li Baye Serigne Abdourahim daan wax naan su ma sañoon Thiénaba ku koy xool da ngay téen ba sa mbaxana wadd, ndax ca kaw lay nekk, ndax koy da ngay téen rek di ko séentu ca kaw. Yàlla na Yàlla def ko moom Thiénaba TV, jàppale Alpha Ibrahima Sarr, waaye jàppale équipe bi nga xam ne tey ba ñuy sos ñoo ko àndoon. Ku ci mel ni El Hadj Ndiouga Mbeng, ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci taxawaay yi. Macha Allah, li ñu naan picca nga ca kaw, xel maa ngi ci suuf, nekku fi waaye mu ngi fi, ndax xelam mu ngi fi. Ku ci mel ni Mbay Babacar Kane, macha Allah, moom tamit taxawaay yu démb yi ak barki démb yi ca sos ba ca la bokk, te nit moom doo fàtte démb. Ku ci mel ni Souleymane Guèye, borom mbir yi, moom tamit ci démb jooju ci la bokk. Macha Allah, xam naa ne ñi nekk ci coulisses yi, su ma bàyyee kenn rek ñu fàttali ma ko. Waaye équipe bi nga xam ne tey tamit ñoom ñoo fi nekk, ànd ak équipe bi di liggéey guddi ak bëccëg, ku ci mel ni Talla Sarr, nga xam ni moom moo jiite caméraman yi nekk ci kër gi, macha Allah, moom tamit am ay taxawaay yu am solo. Waaye ku ci mel ni, macha Allah, Talla Niass Diop, moom tamit taxawaay yooyu la am. Ku ci mel ni Modou Fall, taxawaay yooyu la am. Ku ci mel ni Baye Serigne Kane, moom tamit taxawaay yooyu la am. Ku ci mel ni Mamadou Nguer, nga xam ne stagiaire la, moom tamit taxawaay yooyu la am. Waaye ku ci mel ni Adja Mami Penda Diallo, nga xam ni jigéen ju man góor la, moom tamit taxawaay yooyu la amee rek. Ku ci mel ni, macha Allah, Khalifa Ndiaye, mu Khalifa mu yaa Daba Ndiaye, moom tamit macha Allah, liggéey na fi liggéey boo xam ne liggéey bu leer la. Waaw, ku ci mel ni Abdoulaye Ndaw, nga xam ne tey bu ñu doon wax représentant, dañ naan moo ñu représenté ca Thiénaba Gossas, waaye bu renfort jotee day ñëw wàcc ci fii ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye ku ci mel ni Mbay Saw, nga xam ni moom tamit ma nga ca côté Dakar, waaye ci équipe bi la bokk. Waaye ku ci mel ni Abdoulaye Wade, moom tamit ci équipe bi la bokk. Waaye ku ci mel ni Mor Gollom, moom tamit ci équipe bi la bokk. Waaye ku ci mel ni Modou Fall Sarr, moom tamit macha Allah, ci équipe bi la bokk. Xam Pam Ndoy, moom tamit ci ca Jandeer, moom ci équipe bi la bokk. Ñoom ñëpp rek, Pape Serigne mu nekk Babou Salaam, nga xam ne moom jàng day jàng, day gëstu, waaye bu ñëwee wàcc fii day ñëw jaxasoog équipe bi. Moom laa tudde woon nag ay jamono bébé caméraman, waaye léegi bébé moo xam naa dañ koy bàyyi. Macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ak téléspectateurs yi nga xam ni ay sympathisants lañ, ay sympathisants lañ, ñoom ñoo ñu gën a bëgg sax Thiénaba TV. Waaw, ñoo ñu gën a sawar ci Thiénaba TV ak fu ñu mën a nekk nag, soit ci biir Thiénaba, wala ñu nekk Thiénaba Kajoor, wala ñu nekk Thiénaba Xabbaan, wala ñu nekk Thiénaba Gosaas, wala Cabe, wala Mbuur, macha Allah, wala fépp foo xam ni rek Thiénaba dafay yëngu. Daara yi nga xam ni Oustaz Dame Xulle la ñuy jël, Oustaz Dame Xulle la ñuy jël lépp rek teg ko ci loxoom, mu jàllaleel ñu ko ba ci daara yi yëpp. Waaye collaboration woo xam ni oustaz yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, nga xam ni ñoom nag ñoo gën a jege Thiénaba TV, ndax dañ fi def ay émission, dañ fi waxtaan. Ku ci mel ni Oustaz Mohamed, imam Mohamed Souleymane Ñing, imam Souleymane Ñing, taxawaay ak Babou Najaati ak yeneen émission yoo xam ne émission diine la. Waaye ku ci mel ni Oustaz Mame Bokar Cissé, moom tamit di ko jaajëfal ci taxawaay yi ci émission yi. Oustaz Mohamed Alioune Guèye, moom tamit collaboration bi rafet lool lool lool, macha Allah. Ku ci mel ni rek Oustaz Mame Mor Mbeng, voilà, muy noonu, moom tamit taxawaay yooyu la am.
Ak ñeneen. Xam naa olof nag di wax rek, ku lim di nga desal, daanu dajul suuf. Waaye bu ma neexoon sax di daan ni waa Thiénaba yëpp rek daal di yem foofu, waaye moo neexoon ma ni njabootu maam Ahmadou Ndak yëpp wala njabootu diine gi yëpp daal di yem foofu, day mat. Daayira yeeg, groupe WhatsApp yëpp, soppe yeeg, macha Allah, xarit yi, ñoom ñëpp, ak mag ñi nga xam ni nabiyen yi, fàttewuma leen. Ñoom tamit collaboration bi rafet na. El Hadj Pape Mor Gueye la ñuy teg loolu ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxool El Hadj Pape Abdoulaye Mboup. Moom tamit sax ñaari yoon laa koy wax, ndax Pape Abdoulaye Mboup collaboration la ci biir nabiyen yi, waaye Pape Abdoulaye Mboup collaboration la individuelle boo xam ne am na ko ak thiénabatv.com. Jaajëfal ñëpp, jaajëf bi nag ñu wàccewaat ko ci kër gi, kër gi nga xam ni lépp fii lay démarré, teg ko ci loxol Baye Khalifa Ibrahima Sarr, mu wàcceel ñu ko ci njaboot gi, njabootu kër gi, tegal ñu ko ci El Hadj Ngagne Demba Sarr, macha Allah, nga xam ni jàpp na ci côté bu nekk. Jaajëfal nañ ko ci biir, jaajëfal ko ci biti. Jaajëf ci tamit mu jàll rek ba ci El Hadj Maam Amary Seck mu bàyyi buubu, mu tegal ñu ko ci bàyyi buubu rek. Bàyyi buubu nag daal di ñaan ñaan gi nag, bu boobaa mu daal di mat. Ak waa koñ bi, bàyyiwuñ kenn. Waa koñ bi tamit ñu tegaat ko ci loxool Baye Khalifa Sarr mi nga xam ni mooy chef de quartier bi. Bu ngeen déggee daal ni ñu waxee tey ci suñu journée anniversaire muy 1er mai, si suñu 17 at. 17 at nag daanaka majeur na. Waaw, ku ci juddu majeur na. Nit bu amee 18 ans rek day majeur. Donc mën nañu wax ni ñu ngi dugg suñu âge de majorité. Yàlla na Yàlla def nag année boobu nag mooy année bi nga xam ni mooy année bi déclenché nag yëf yi nag, ñu dugg satellite. Waaw, dugg satellite nag. Waaw, ñu ni Thiénaba TV moom dugg na satellite. Waaw, ba macha Allah antenne yi lépp jolli rek. Yàlla na Yàlla def ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. Su ma fàttewul dara daal, loolu la ñu woon nañu ubbi antenne bi rek tey, bokk ko ak yéen, partagé ko ak yéen. Fàttewuñu internautes yi ñu nekk à l'étranger, nga xam ni sàng rek Sëriñ Sada Seck mu bàyyi Mbay Babacar Seck, maa ngi koy am benn interview bu ma ko doon jël, muy wax rek ba dugg ci Thiénaba TV, daan ni yéen ñi fi nekk si biir réew mi sax xamul leen li ngeen di liggéey, ndax ñun ñi nekk bitim réew, suñu liggéeyee ba wàcc ba julli suñuy julli, ñoo leen di gën a xam sax li xew ci Thiénaba, ndax Thiénaba TV. Loolu nag day encourager nit. Kon Baye Sada, yow tamit ñu ngi jël rek nuyoo waa diaspora bi di ko teg ci loxo. Yaakaar naa ni loolu rek moo taxoon ginnaaw bi nga xamee ne joxoon nañ leen rendez-vous ci téléthon Ibrahima Mbaye Diop, mu am lu faussé ba tax loolu amul. Ñu ne woon nañu ubbi antenne bi, jéggulu leen ci ñàkk am gi, waaye wax ak yéen tamit ci benn page bu ndaw boo xam ni ci anniversaire u Thiénaba TV, 1er mai 2009 ba 1er mai 2025, mu nekk 17 ans yoo xam ni Thiénaba TV mu ngi koy émettre. Dox na ay jéego nag, waaw, dox na ay jéego, jéego yi mu dox ak su néew jërta xeeb. Waaw, jërta xeeb, ndax tey yóbbu na communication kër gi fu sori, foo xam ni macha Allah kenn yóbbu fa, doomu Thiénaba yi ñoom ñoo ko fi yóbbu, ànd ci liggéey, liggéey boo xam ne liggéey bu rafet lañ. Lépp fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu defee formation, fii la ñu xamee lépp. Mu nekk loo xam ne lu amam solo la. Di jaajëfal ñëpp. El Hadji Serigne Mamor Seck, maa ngi lim léegi, waaye ci collaborateurs yi ci la bokk moom Serigne Mamor, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, macha Allah. Di wax rek programme bi noonu lay continuer. Xam naa bu ma régie déggee rek, bu ko defee dañuy tàggoo rek. Waaw, Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, mooy dugg. Baye Ñaana.
Maa ngi nuyoo di ziar, di ndokkeel bu baax.
Ñu ngi lay fay, Baye Ñaana.
Di leen jaajëfal bu baax, yàgg suñu Alpha Sarr.
Ñu ngi lay delloo.
Ak Thiénaba TV, waaye di gërëm mboolem ku yeewoo Thiénaba Seck rek. Affaire bi yëg naa ko léegi sax, waaye xam naa ni lu baax moom bu ko Yàlla demee dara def.
Waaw.
Boo ko jëlee te Yàlla am yéene ci Yàlla dëxañ ëpp nañ nar a def.
Dëgg la.
Day mel ni lu essayé te essayé wul.
Dëgg la.
Waaye li yonent bi naa innamal mu'minuuna, maanaam innamal a'maalu binniyaati.
Waaw.
Wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa.
Dëgg la.
Maanaam ñun ñëpp kenn ku ne sa xol ak sa yéene faj na Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Mu wér te itam jaadu na, ndax tam mbokk dëkkandoo la. Mbokk deret la, mbokk Thiénaba la. Tey nit la ko xëy ku disponible la.
Wallaay, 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 wallaay.
Ba pare ku polyvalent la ci activité yëpp nag.
Dëgg la.
Moo ca yéene ba, moo ca forage ba. Moo ca mbalit ma. Gàmmu gi ñun bu ñuy dem CND sax, Ibrahima Mbaye mos dem CND, ministre de l'intérieur.
Déedéet.
Danaa maa fi des ne ci poly benn wala sën yi mooy recensé jeunes yi. Ku mel noonu bu feebaree Thiénaba gépp feebar.
Dëgg la.
Kon taxawaay innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun moo lu ci war.
Tey Thiénaba itam di dëkku modèle boo xam ne vraiment taxawoon te ci biir mbokk.
Waaw.
Te naka jekk loolu daal am penc mi sax, bu nit musaan am bor ca penc mi, bu ñu jullee gee, nit ñi mag mu ne lay làmb sa poos ñu fay ko.
Waaw, waaw.
Ku musaan wér di ñu làmb suñu poos, boobu téléthon amul, boobu téléthon mag ñi moo doon buntu jumaa ji.
Buntu jumaa ji, dëgg la.
Ak buntu jàkka ji.
Dëgg la.
Buñ jullee ñetti waxtu, ñeenti gisuñu diw, ñu ne kon daa wérati. Ñu julli, ko ne làmb sa poos ñu def ci.
Dëgg la.
Ah, te boobu communication yombul te doon nañ ko faj.
Wallaay, wallaay.
Comme ku mel ni ku am lu mel ni Thiénaba TV da nga xam ne mën ngaa toog benn place.
Dëgg la.
Àdduna bépp di la yëg. War na yomb. Ma bëggoon comme ñun bu ñu ñëwee, incha Allah.
Waaw.
Nu waxtaan yow, nu xool, nu organiser ko.
Waaw.
En tant que chef du village wala en tant que Thiénaba TV.
Waaw.
Jël ab chef de quartier fee, jël fee ca mbalit ma kenn, jël ci regroupement yi kenn.
Dëgg la.
Ba Thiénaba daje daal.
Waaw.
Ñun laajal Ibrahima Mbaye sans pour autant moom mu laajal ko boppam.
Dëgg la.
Mooy gën a baax, ah.
Noonoo baax, noonoo baax, sëñ bi.
Incha Allah, waaw.
Waaw, baax na, kon ñu ngi lay déglu bu ko defee rek.
Mën ngeen cee commencé xalaat rek, tëggal ma plateforme bi, wóor naa sa xalaat, dégg nga.
Incha Allah, incha Allah, Seck.
Boo ñëwee ñu jàpp si, dégg nga.
Baax na, baax na, Seck.
Incha Allah, nu ñaanal ko rek.
Mbaa ñu ñaanal ko, waaw, jërëjëf.
Maa ngi ciy bëgg baax na, léegi la ko Abdou Faye wax na, Abdou Faye, incha Allah.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Moo ko wax léegi, ndeysaan.
Dëgg la.
Guèye, kontaan nañu baax na.
Waaw, Baye Ñaana.
Waaw.
Tey nag dafa tombe.
Waaw.
Ak Thiénaba TV am 17 at.
Waaw.
Bi ñu ubbee ak léegi.
Waaw.
Tey 1er mai mooy suñu anniversaire.
Waaw, ndeysaan.
Ñu am 17 at, ñu doon ko waxaale nit ñi tamit pour ñu continuer ñaan rek mu gën a jóg ca kaw.
Voilà, Thiénaba TV moom.
Waaw.
Yaakaar naa seen premier anniversaire bañ koy def ca kër kii, ca laa bokkoon, bañ koy ubbi, waaw.
Kër ñoom Maam Talla Diop.
Ca laa bokkoon.
Waaw, yooyu Alpha nee na yaay seen premier auditeur ci émission.
Waaw, premier auditeur, waaw. Xam naa daal.
Waaw.
Ñu ngi ndokkeel daal, ñu ngi ndokkeel Thiénaba TV.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Baye Ndiamé, archive mooy àdduna.
Wallaay dëgg la, yow da nga ko bëgg.
Perte nañu archive yoo xam ne buñ ko amoon.
Waaw.
Jamono mën cee gàggantikoo, ndaw mën cee nafaraat.
Wallaay dëgg la.
Kon bi Thiénaba TV amee léegi nag, benn archive rëccatul.
Déedéet.
Kon ñun ñëpp war nañ koo ndokkeel. War na anniversaire Thiénaba TV bu dee ñëw, ñun ñëpp ñu teew koo yëg.
Waaw.
Mu mel ni dañuy ngéntewaat Thiénaba TV.
Dëgg la.
Ñi am ataaya wuti ko, ñi am suukar andi ko, ñi am boisson andi ko.
Waaw, loolu de baax na.
Ñu dajewaat ci Thiénaba TV, waaw, nañ koy teel a yëg.
Wax, incha Allah.
Nañ koy teel a yëg, comme ça ñu di ko waajal, waaw, def ci émission.
Jox nga ñu xalaat, jox nga ñu xalaat.
Parce que taxawal na lu rëy ci Thiénaba, waaw.
Dëgg la Seck, dëgg la Seck.
Waaw, loo xam ne ni ay ndaw yu juddoogul ëllëg.
Waaw.
Dinañ xam diine ji grâce Thiénaba TV.
Dëgg la Seck.
Dinañ xam tariixa bi ci grâce Thiénaba TV.
Dëgg la.
Dinañ xam mag ñi kenn par kenn grâce Thiénaba TV.
Dëgg la.
Dinañ seetaan rob yu bëri ak dëj yu bëri. Xam nga, barki dem rek maa ngi lay wax naa léeg-léeg ngay arrêté film dëj, ñu naan bu ko filmé.
Waaw.
Ba ñame lépp lu ñu war a filmé.
Yéen démb rek nga koy wax te xaw ma barki.
Lépp lu ñu war a filmé.
Nga naan image.
Yàlla nee na ci Alxuraan.
Waaw.
Wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin, lépp dama ko enregistré, filmé ko.
Wallaay, wallaay.
Def ko ci ay bibliothèque.
Wallaay.
Waaw, lépp lu ñu war a filmé.
Ndeysaan, ndeysaan, wax nga dëgg de.
Waaw, lu bonul rek, lu warul rek la ñu war a filmé.
Waaw, lu bon rek la ñu war a filmé.
Waaw, lu baax, jërëjëf.
Te fii lu bon amu fi, lépp a baax.
Maa ngi bëgg bu baax waay.
Baax na Seck Mori, ñun tam kontaan nañ.
Di ziar Baye Khalifa Sall ñëpp rek.
Ñun tam kontaan nañ baax, Seck Mori.
Di ñaanal Baye Khalifa Sall baax a baax a baax.
Waaw, Yàlla Yàlla nangu ziar, Seck.
Ak waa Thiarème yëpp.
Seck, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Incha Allah, jërëjëf Baye Alsane Niana Seck, chef de village bu Thiénaba. Macha Allah, gis nga ko, moom laay wax rek, ma ni foo toogee di wax ba nga xam ni kilifa yi ñu ngi lay seetaan. Donc kilifa yi ñoom ñooy sàmm, te ñu ngi xool seenu dëkk, ñu ngi xool li nga xam ne mooy njaboot gi. Li mu wax rek ci émission Ibrahima Mbaye bi, kon fomm nañ ko tey, waaye sëñ Alsane Niana Seck jël na ay responsabilités am en tant que chef de village, en tant que koo xam ni tamit Ibrahima Mbaye jege woon na ko, jege na ko lool. Mu ni nañ ko jàppaat beneen jour boo xam ni yoonu Ibrahima Mbaye sax nekku ci. Effectivement sax bii sax njaboot gi mooy Mbuubeen Baye Abdou Mbuub ak ñi mu ko bokkal, ñoom ñoo doon bay seen waar ci tool bi ba woote woon ni nañ ko def, ñu mayoon leen ñu def ko. Kon si ñaana dégg nañ la, dinañ ci xalaat, joxante beneen rendez-vous rek daal koy def incha Allah, ndax lu jaadu la. Beneen bi mooy dégg nga li mu intervention bi mu def ci Thiénaba TV démb rek, ñu ngi ciy waxtaan. Manaan ko sëñ ñaana mun naa ma ne ko image dafa jafee xam, am na ci ñoo xam ne sax xamuñu image, ndax tey des fois sax dëj dina am, ñu yëkkati téléphone wala nga yëkkati sax caméra di filmer, ñu ne eh bul filmer, bul filmer. Mais bu fa fekkee sëñ ñaana danaan leen bàyyi leen ñu filmer, ndax image yëpp a baax. Image bu bon rek la ñu wërta filmer, te fii image bu bon amu fi, image bu baax rek moom moo fi am.
Loolu su ñaana moom dafa bëgg archive, dafa gëm archive. Yàlla na Yàlla gën koo jàppale ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. Kon Alpha, yaakaar naa ni mën nañu nag tàggoo. Bu ko defee rek dinañ ñëwaat ak yéen beneen jour, téléthon defal ko Ibrahima Mbaye Diop, jàppale ko. Waaye dinañ ñëwaat tamit heure bu anniversaire bi dellu siwaatee, ni ko sëñ ñaana waxee rek, dañ koy teel a préparé, publier ko. Bu ko defee nit ñi xam ni tey nag bisu Thiénaba TV la, ñu xool programme buñ koy tëgg, ndax nag lu jaadu la, ndax kuy dox 10 at ak lu topp, 10 at, 20 at yu manqué tuuti, war ngaa mën a nag li nga doon def ci biir néeg yi sax wala ci biir saal yi, nga génne ko ca penc ma wala nga génne ko ci mbedd mi ba ñëpp mën cee bokk. Loolu incha Allah dinañ ci xalaat, réfléchir ci. Di jaajëfal ñëpp nag. Ñu nga àndoon ak Talla Sarr ci caméra bi, Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi, Adja Mami Penda Diallo ci lumière bi. Nuyu téléspectateurs yi, di leen tàggu, di leen jox dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xéwal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Joyeux anniversaire Thiénaba TV.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.